Bàyyi dem ba ma génne di dem dellu siwaat, fekk dafa amoon lu ma fàtte woon sama caabi. Ba may dugg si néeg bi, dégg muy waxtaan ak copinam. Naan ko li nga ma joxoon de jig na ma lool. Moom sax xamul ni sax ni man aw ma ndaw. Fan yi du ma ni fan yi, mais il y a presque une semaine yoo xamante ni pratiquement sama liggéey sax dafa commencé yàqu.
Waa, ci lan noonu lu xew?
Récemment dama jotoon a takk benn soxna. Ba ma ko takkee, y a pratiquement ay mot na ay léegi mu mot presque 3 mois. Avant sax ma siy dugg, lu ne dégg naa ko. Mais xam nga rek lu ñuy wax, nit ki boo ko bëggee, des fois daa dugg si moom te doo ko tey sax.
C'est vrai.
Ba ma duggee si moom nag.
Non, kii du pro de, kii du pro, niroowuñ baat sax, déglu leen ko li muy c'est sérieux.
Avant ñuy nekk ba ma koy labat. Dama su ma ko daan jegee wala ma koy teg loxo, day bañ. Que ni moom xamul loolu, que sëy rek moom mooy tax ma xam ko et tout. Ma nanguloon ko nag, nit ki boo ko bëgg ko rek lool. Waaye Yàlla def ma takk ko. Ba ma ko takkee, ah certes li ma bëggoon ci moom gis naa ko, muy gis naa ne amoon na ndaw lépp, macha Allah.
Macha Allah.
Waaye le fait que tout le temps wax jooju ma déggoon au début nekkoon di ma traversé.
Ban wax?
Man ma mooy waanaam ki nga takk daawul toog, toogul woon, ki nga takk du xale boo xamante ni sëykat la. Wax yooyu noonu daal doon ñëw tout le temps si man.
Ku la doon wax loolu?
Dama am ku ma xamanteel koo xamante ni da ko xam moom. Sama benn xarit boo xam ne da ko xam.
Góor wala jigéen?
Góor.
Ok.
Léegi bon, man ma bàyyi loolu, mais def comme def na sama bopp, mais ma koy bàyyi xel, mais gisuma woon dara loo xamante ni vraiment bettoon na ma si moom. Ba benn jour ma génnoon, bàyyi dem, ba ma génne di dem dellu siwaat, fekk dafa amoon lu ma fàtte woon sama caabi. Ba may dugg si néeg bi, dégg muy waxtaan ak copinam. Naan ko li nga ma joxoon de jig na ma lool. Moom sax xamul ni sax ni man aw ma ndaw. Affaire yi daf ma tig, mu jële ma kaw, comprendre tuma lu muy wax noonu, mais waxuma dara. Fi ma duggee noonu jotuma dugg parce que dama dégg loolu, tiit rek génnaat dem. Ba ma demee ba si kanam, ma dellu si ñëw def si comme semblant comme dégguma ko, waxuma dara, dugg def li ma daan def, waxtaan ak moom et tout. Mais ba mu demee, wax jooju noonu ma waxoon, ma la waxoon au début, def sama bopp. Ma commencé nag di bàyyi xel, di ko bàyyi xel, ni ma koy bàyyi xel ba benn si ay bagage am, ma gisoon ci benn affaire, benn pot daal bu ñuy wax bu mel lu rose. Rose, ñoo ngi si bind fagi fagi.
Ah ah ah, bul wax luñ ci bind.
Voilà, genre pot, benn pot la daal, am na lu si bind daal, ñu lu tudd lu rose la daal.
Ok.
Loo xamante ni daal pharmacie lañ koy jaayee. Ba ma jëlee pot boobu dem ba pharmacie.
Ok, waaw, damay bañ nit ñi dégg ko di dem di def loolu, moo tax bul joxe waale. Xale jigéen ñi dañoo woyu, bul joxe waale.
D'accord. D'accord, ma dem pharmacie laaj.
Dañ koy dem jënd ji.
Voilà, ba ma demee pharmacie, ma laajte comme ni ma la waxee, pot bi nu dem fa dem laajte ju ko. Ñu ni ma lii de dafay xatal jigéen. Ñu ni ma day xatal bu baax jigéen. Man affaire yi nag jële fa la ma jëlee kaw ba léegi nag. Man instant yi may wax ak yow ni xaw ma fu may taxaw, xaw ma sax la laay def. Mu jaaxal ma daal, moo taxoon ma ni woon dinaa la woo wut si ay conseil wala dara. Man dama jaaxle daal, xaw ma instant yi, xaw ma.
Xam nga fu mu ne nii, il faut ñu xam sa jabar, boo ko waxee nan lay réagir. Si nee na ñu récap. Ok, xaaral ma récap, dégg nga. Yow ñaataat nga am?
Am naa 25 ans.
Sa jabar am ñaataat?
17 ans.
Ok.
18 ans, 18 ans, 17 ans yooyu.
Ok, on va dire 18 ans.
Waaw.
Moom mi dégg ngeen âge am ak âge u jabaram. Moom ba muy génn xale bu jigéen bi, moom mii nag ba muy génn xale bu jigéen bi, mu naan ko comme quoi que ne daa bëgg am lu mu defanteeg moom. Xale bu jigéen bi ne ko déedéet, sama xarit, dindi live bi s'il te plaît. Moom xale bu góor bi ne ko déedéet, moom du séq ak moom quoi que ce soit, day préféré xaar ba mariage bi. Moom mii nag moo accepté loolu, àddina amul solo. Léegi moom mii nag nee na benn xaritam boo xam ne xam na xale bu jigéen bi, benn xaritam bu góor daf ko doon wax ne xale bu jigéen bi doxkat la. Xam naa boobu dafa pare woon pour takk xale bu jigéen bi. Xarit bu góor bi di ko prévenir, di ko won comme quoi ne ji du jigéen bu yam daal, du jigéen bu baax ci gàttal, comme niñ koy waxee que ne taxawaalukat la.
Moom mii nag, ba ko xarit bi di wax lool, fekk na mu nopp xale bu jigéen bi, dugg ci mbëggeel gi ba mel ni ndox ci baat. Xoolul lool, dégluwul, mu daani ne saraax ci biir sëy ba. Bam ko takkee nag, gis na ne xale bu jigéen bi fees na dell, am na ndaw, mu kontaan lool ci moom. Quelque temps après, moom mi mu génn, muy dem liggéeyi, mais xam nga kuy génn yaay am looy fàtte. Mu fàtte caabeem, xawma lan la fàtte noonu. Ba mu dellu si waatee bay jël loolu, ci la dégg jabaram, parce que jabaram foog na ne jëkkëram dem na, comme xam nga li muy liggéey musul dem ñëwaat. Du coup voilà, Yàlla jour boobu da ko waroon weer rek. Moom mi ba mu dugg see, mu dégg jabaram toog ci biir néeg bi di waxtaan ak xaritam bi, naan ko: "Li nga ma jox de jig na ma. Sama jëkkër ci boppam xamul sax ne aw ma ndaw." Ku jigéen ki di wax loolu ak xaritam. Moom mii nag dafa choqué wu ba instant yooyu réagirul, cela veut dire duggul ci néeg bi wax ak jabar ji, dafa génnaat. Ci noonu nag ci la mu commencé di fàttaliku, xam nga rek yiñ ko doon wax yépp ci jabar ji, mu dellu si waat ci bopp bi, affaire bi di tourner en boucle. Yamul foofu, waxul dara jabaram. Ba mu ñëwaatee ci kër gi, dafa nekk di fouiller bagage yu jabar ji ba pare di bàyyi xel jabar ji. Kóolute jeex na fa, c'est sûr et certain, ça va de soi. Ba muy fouiller ay bagage yu jabaram, ci la gis benn pot bu rose, benn pot bu rose bu ñuy jaayee pharmacie. Mu jël pot bi, bàyyi bay liggéeyi, mu dem ci pharmacie ba, mu laajte waa pharmacie bi pot bi pour lan la. Ñooñu ne ko lii de pour xatal aana la, aana bu yaatu, boo ko jëlee def ko sa aana bi da koy xatal. Mu xam ne yàqu na nag. La mu doon xoolee jabaram ne ku parfaite la yépp, ndekete lañ ko doon wax yépp dëgg la. Jabar ji daa asaaloo boppam asa bombe ca mbedd ba, ñoo gëmloo ko ne moom mu ngi boo doon bëgg a tëdd ak moom avant mariage bi. Jabar ji ne ko gat, te boobu ndekete mu ngi doon jox boppam yeneeni góor. Moom daal moo ñamul daal, moom mooy kuti bi daal. Saagaw ma la de, mais exemple laay joxe. Moom daal la ndeyam liggéeyu, ñeneen ñi moom daal la ñuy jox. Moom ba takk jotee, ñeneen ñi tëddee yépp, kenn takkul, ndeysaan. Moom moo ñëw def ñeent ak tranche, daal di dugal xale bu jigéen bi ci këram, foog ne ndeysaan ku képp ay tànkam la. Ndekete xale bu jigéen bi ay tànk yu dëng la yor, ay tànk yu xulloo, ay tànk junkoom. Yaa ma gën a nëw. Waaw, la xew?
Parce que man dama amoon ku ma nekkal ko xam ne maanaam moom def nañ 8 ans, yaa ngi comprendre?
Maa ngi ka xam.
Am ko xam ne genre ci yoon nga xamante quoi, mais dama ko doon jéem a baraan quoi, yaa ngi comprendre? Léegi nag comme que moom dama ko doon wax tout le temps, man sama papa su xamee ne damay farantu rek daf may maye. Léegi moom dafa muus. Léegi fan yooyu rek mu toog, man maa bëgg ñëw seen kër, maa bëgg ñëw seen kër et tout. Yaa ngi comprendre? Fekk man ak moom dañ doon génn, après ma may invité seen kër, mais maa ngi man lu ma jaaxal mooy man musuma def rapport, mais man xam dafa awma, musuma def rapport, mais man awma ndaw. Fekk man ak moom dañ ko njëkk a def, sañew ma. Après ma ne ko man moom
Nacho nacho xolle bay français yi.
Waaw, ma ne ko man dara génnul si man.
Waaw.
Bon, mu ne man garaaw parce que xam naa ne yow xale nga et tout, wax ay waxam affaire yoo noonu, yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ma ñëw suñu kër, mu waxtaan sama yaay, sama papa. Xam nga moom sama papa moom bëggul ñuy farantu. Mu ne ko bu dee bëgg ko kaay ma may la ko. Mu ne ko bu dee bëgg ko kaay ma may la ko. Léegi mu ñëw ñaan si ma, ma ñëw sëy si. Léegi nag ba ma ñëwee sëy si, 4 jours, 3 jours, seen waa kër di toog di xaar ay affaire de darab et tout. Léegi mu ne comme que dama bëgg yow, mu ne ma comme que man ak yow ñu mus nañ ko def.
Tey nga dee
Léegi damaa bëgg moom ku góor ki moo dem jëndi ndaw bu 30 000 jox ma ko.
Ndawu 30 000?
Woon na barki Seydina Muhammad, mu dem jëndi ndaw bu 30 000 ñoo jox ma ko.
Ndaw 30 000 nu mu mel moom Collé?
Genre benn gélule la rek, genre danga koy def sa suuf ay 3 minutes, après nga doog koy def. Yaa ngi dégg?
Sa suufu fan noonu?
Genre sa kanam nga koy dugal.
Kanam visage la, ma chérie, sa taat yi, waaw.
Sa suuf, waaw, foofu nga koy dugal benn 3 minutes, après jour boobu nga dugal ko, après mu yéeg sama kaw, dara génn.
Moom affaire yi dëgëru. Après si la jël baaraamam dugal ko si sama lii bi, du ko si dugal dugal ba mu génn, ba ndaw bi génn. Après mu woo yaayam, seen waa kër ñëpp ñëw. Fekk moom guddi gi dafa doon wax yuuxu, parce que soo yuuxu dina xam ne lii.
Kon affaire yi noonu lay demee.
Maay bis mu ne ma yuuxul, comme soo yuuxul duñu xam ne yow ak am nga ndaw, yuuxul. Léegi mu ne ko man nan lay yuuxu, man nan lay bàyyi ko, loolu ba ma gën a metti.
Waaw, maa duggoon sànq, ma la doon wax naa dama liggéey sama ex copine du jëkkër.
Waa, sa ex copine u jëkkër nga liggéey, noo ko liggéeyee ak nu kaa bi demee, lu tax nga liggéey ko?
Moom, xam nga, dama ñëw fekk ko ak sama jëkkër avant sama jëkkër di ma takk.
Waa.
Léegi sama man ak sama jëkkër ñu xamante lu toll ci ay 8 mois yooyu.
Waa.
Ñu dem këram, ma dem këram man ak sama benn sœur, fekk jour anniversaire am la. Léegi sama ex copine bi ma ex sama ex copine jëkkër bi ma lay wax daal di débarquer ñëw. Bi mu ñëwee fëgg appartement bi, ñu ubbi. Fekk maa ngi toog man ak sama sœur bi, mu indi fa boucan, mu ni ko man dooma bàyyi parce que kenn man góor duma xam ba pare di ma bàyyi.
Jour anniversaire waaj?
Waa.
Mu fekk leen seen kër yéen ñaar, waa.
Si kër waa ji, ci appartement waa ji, mu indi fa problème.
Sama biir baa
Léegi après mu indi fa coow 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 lu métti ba waa appartement bi ñëw ñu arrangé, moom mu dem. Man ma jël samay bagage ak sama sœur bi, ma ñibbi. Léegi après ma daane waa ji: yow lu xale bu jigéen bi lu mu wax ni yëpp yaa ko def, baa xam nga ne jigéen soo ko tooñee ni tôt ou tard dañ koy gis. Mun ma man ay preuve laa lay jox. Kii dafa jóge village ñëw Dakar di liggéey, ma gis ko, bëgg ko, ma nekk ak moom nakite moom waxuma dëgg, moom dafa doon sëy seen village, waaye ñu ko baat mu ñëw Dakar di liggéey. Amoon problème ak ci kër ji. Léegi après bi mu ñëwee Dakar di liggéey, man ma gis ko, doxaan ko. Moom waxuma ko ne wax na ma ko nag ni ma mës na sëy, mais daf ma wax ni ma dafa divorce. Mais femme bi dafa ñëw, séeréer la. Ñëw si kër gi, nee na di wuyu téléphone, nee na xelam ñaaw, mu enregistré ko, dem wan ko benn maamam, parce que benn maamam séeréer la. Maamam bi ni ko kii kan la? Mu ni ko kii de sama benn dëkkandoo la, daf ma àbboon téléphone di wax, mais man daf ma ko wóolu. Mu ni ko kii de du jigéen bu baax, yaayam lay xulool ni pour mu ñibbi si dëkk ba, parce que dafa wàcc jëkkëram ñëw Dakar di taxawaalu.
Moom gel bi?
Ah, moom gel bi, waaw. Léegi sama jëkkër bi daay décidé ni man dama koy bàyyi parce que du ma li may nekk def ni tooñ Yàlla la.
Ndax jabaru jàmbur la.
Ndax jabaru jàmbur kon laa nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Waa.
Léegi après noonu mu daal di may takk, coow bi jeex ay 4 mois yooyu mu def mu daal di may takk. Léegi bi ma takkee, ndaw si vocal ko, menacé ko, ni ko dinaa yàq sa àdduna, man mankaañ laa.
Waaw.
Waaw, mu menacé ko ni ko dinaa yàq sa àddina. Ma gis sama jëkkër bi commencé liggéeyam yàqu.
Privé suba la.
Liggéeyam yàqu bi liggéeyam yàqoowee, ma wax ak sama maam, sama maam ni ma kii jigéen moo ko def, te man sama maam bu lay seetal daf lay wax tur.
Rama Ndiaye, merci pour le cadeau, mon bébé, merci.
Man sama maam bu lay seetal daf lay wax tur, mun ma diw diw mii nii nii moom moo def lii sa jëkkër. Bu mu ko liggéeyee noonu, yàq liggéeyam doyu ko, mu jël ko def ko ay taab ba fu may sëyee ak sama jëkkër ci awrom bi dafa doon génn ay taab. Mujj mu takk xala sama jëkkër bi. Léegi nag man après sama xol ci la sot, ma def ma daal koy liggéey.
Attends, attends, Ma chérie, attends, attends. Kan moo liggéey kan ba taatam yi di génnee ay taab yow?
Sama ex copine jëkkër bi moom moo liggéey sama jëkkër, sama jëkkër awram bi di génne ay taab. Parce que moom dafay tëkku sama jëkkër bi naan ko man séeréer pur la. Yaa ngi comprendre?
Waa.
Léegi man loolu tamit mu yëngal sama xol.
Toto, merci Toto, mon petit cœur, merci beaucoup, merci Toto, toujours là pour moi.
Christy, ça va?
Ça va et toi?
Maa ngi nii, naka moom?
Ça va, alhamdulillah.
En fait, Bestie, man dama marié wu ak benn gars boo xamante ne nii am na double sama âge. Léegi bu ma sëysee, dama fekk si kër gi sama goro ak seexam, sama goro jumelle la.
Waaw.
Bi ma ñëwee, ma fekk fi sama wujju peccorgo. Sama seexu goro bi dafa ñëw dëkk si kër gi ak doomam. Dafa ñëw dëkk si kër gi ak doomam, doomam takk jabar daal di wàcc fii.
Kan la sa wujju peccorgo bi?
Waaw, mooy goro, mooy sama seexu goro.
Ok.
Léegi sama jëkkër njëkkoon naa am jabar. Ñoom ñaar, sama seexu goro bi ak goro ñu jàpp lu nekk ñu def ko si kër gi, lu nekk ñu di ko fi def ba kooku tas sëyam dem.
Waaw.
Man def naa un an de mariage. Bi ma sëy siwee, maam def ma fi une semaine, sama wujju peccag bi commencé maa wan jikkoom.
C'est-à-dire?
Mais comme que man digg man xam naa ay jaloorem, xam naa li mu def lépp.
7 millions de tapotage ci TikTok, dégg ngeen, dama leen ko yëgal rek. Yéen sax yéen a ngi like, c'est très bien, yéen a ngi like nii moom. Bu ngeen ko defee juboo rek, maag yéen duñu mës a xulloo. Yéen a ngi nii di like, lii rek laa bëgg pour sécuriser live bi, lii la, c'est très bien, félicitations. Ñëwal ma chérie, waa.
Léegi ma kay moytu di ko moytu.
Nga ne muy commencé di changer, naka la doon comporté woo ak yow?
Ay gaaruwaale, ay def ay traak, di jël bagage yi di ber, ravitaillement bi muy ber, lu nekk mu di ko ber. Man tamit ma am fulla, ma yor naa sama matériel, laaluma daraam, bëgguma daraam. Moom maandu si moom. Sama goro nag moom dafa bëgg jàmm, mu woo ma jiboole ma ak moom. Man ko man kii jotew ma ak moom dara. Moom moo indi ay jikko, waaye man nag ku dafa neex Yàlla, tukkulóor laa, duma tooñ, waaye ku indi jikko ma ber la. Man xaw ma kuy changé benn couleur laa xam.
Déggal lool.
Léegi fan yi nag mu yokk ci koor gi, mu yokk yokk yokk. Ma ne kii daal faaw ma tëj ko, moo xam ne man lijjantiwu ma ko tam bii du yooyu. Man ak bi fi jugee du boobu nag, ki fi jugee dafi daa nekk di xuloo di xuloo. Man aw ma jot bi, damay liggéey. Moom natt yi lay wër di bind, te man su ma xëyee gàddu sama sax cakas cakas ci dem sama yoon. Loolu rek daa doy ay nopp. Léegi un jour, semaine bi passé, matul sax 5 jours, ma ñëw dem di tëgg ci, fekk moom moo aay, sama jànk bi toggul, moom moo togg. Ma dem di tibb añ, mu ni duma laal añ bi.
Tey mu neex de.
Fekk daf ko njëkkoon a def, ma dem wax ko sama goro, sama goro daal di arrangé ni garaawul bàyyi.
Nee na perruque bi longueur ñaata la? Woo Ramzi Yango, moom moo koy jaay. Ramzi Yango moom moo ko may, woo ko mu wax la perruque bi longueur ñaata la ak ñaata lay jar. Vas-y ma chérie.
Léegi bi mu fi njëkkee def, sama goro daal ni garaawul, naa bàyyi mu sedd. Ma ne ko man mën naa jëm jëndi añ de, waaye ay wax laay bañ, ndax aw ma sax jot bi, damay wàcc sonn. Biñ korité ba pare, mu dem jëli benn rakkam indi ci kër gi pour renfort.
Waaw.
Léegi yaa 5 jours ma liggéey waa ci dem di añ.
Ah Añ ba foofu dañ faa pare.
Waa déglu, ñu taxaw ci koñ bi, ñu taxaw si buntu waañ bi, ñoom ñaar di ma xaar. Ma dem tibb añ, ma dem fekkuma fa añ bi. Ma daal di ñëw ni ko diw ani sama añ? Man ma amoo fi añ, ba buggee añ dañ koy uti. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma dem jëli sama assiette, dem fekk cin la mu teg, ubbi ko, tibb ba doyal, romb ko. Ñu kar ma ne naa ko delloo. Xoolal, ma ne leen may leen ma, damay jaal, ñu ne duñ ma may. Naa delloo soos, man ka naa ko delloo, man ko waaw. Ma jël bool bi tuur ko ci suuf, nappaaje ko, jàpp ko, dama ko dóoru dóoru sama diggante aanay laa xa kepp, dama ko dóoru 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 ba yàq kanam gi.